Feeñee mënul bett kenn ndax paas bi day réer ni boy à tumaan. Da ngeen rey leen te du fi doon ndam su ma kilee seen king du ma bàkkumaan. Yaa fut kade tey suba vétéran bën ngeen formé ay clan dama tëjul laal tin côté am gis par génn jaay leen affaire de grand bi.
Wure ba dem na këng suulal si tànk si gi xool ndey bi seb su ne ñàbb ay nit yor xelu jën. Fii nii dootuma fi géjjén da ngeen yomb napp fa sama yéenee sa wàccee tuba yi da ngay toog xaar bu laaj lay ginax li ngay génnee du ma ni lay dugal jox nañ la gën bi te doo rey ginax.
Ok, zone danger nga accident ku fi dugg dee ñooy i 108 loo dibi dibi ree jël seen coupe ñibi jubilé e coow lay bëri mais sal leen dina briller ba bëgguma gën a def fa e dugg si fi dina leen të waa dis-moi que tu veux réew comme Laurent je m'en fous de ça.
Yaa sama xiin xajul taw fi day lóor dama ñëw pour soulager def lu ma saf pare xaw leen tout seeni ndey loo esa bu xàccee fi day dóor seen bës xajul fi day kuy kamaj taal seen gem bi maa ko fay dee booy maa jël galon yi dóor sa mbagg ba watul tet bi doo laal ay vingt.
Su dee médiocrité la musique di fay damay tàkk jëppët mel ni talaata ndeer waxuma kenn ni bàyyi naa la ak Yàlla xoolaatal si li ngay dugg balaa ñu geer foog ma tekki teral paa beeg mère bi foog ñu xam ne màgg naa léegi like dinaa diriger rap Galsen yow maa doo bokk si ñi di njëkk a weedi.
Ok, featuring bi ngeen antanul tax trio bi di tas seen diggante kay ci 24 heures son bi wër bu dee daga mer ñooy laal bësu binta fay yor caabi bi jaare si buntu bu leer ñooy saale ba laale sa bin bu nu meer bul laale major bi du baale si saay fa ma teg fa lu dàq sa bin bu nu meer.
Sa confinement laa sa biir 20 heures li ma gënoon ñemee mooy lii ngeen peur ma joxaat la défaite sa biir vainqueur agent bi relevé waat sa disjoncteur defuñu rab dañuy duul li ñu def moo xewi ndem mel ni uul bu satan di tàccu sax damay kuul su ma doonoon netatu sax duñ ma suul bi.
Booy di ma classe te ñooy jënd glace may tàkk mel ni flash si biir gën tëm foog ñu feeñ terrasse yëngal nañ ara sonal la ni crasse si biir ngay tëm dafay rafa fi yëpp dox dem ñi ko si poña mu lox ndeem saa yi duggee suñu gox lem dóor la nga di sox rek nga sox ndeem.
Yii rab lay andi di ko joxe du ma sori mag moom dañu jege comme suuf fes si fes rappeur bu ayee ni man Galsen dafa jafe gis comme séeréer bu xees t'as compris dama fay bon prix bëgg a tas compli andi ay conflit bëgg loo conclu ni nga maa non pli papi ñoo mission lay accompli et ouz fit buzz tasaareel ma seen game.
Yo tës SP BMF tëjal booy foog leen.
Yaa waaw Papinho Major contingent bi ngay seen dañoo
Ah waaw waa
Dañoo ñëw yëngal leen rap Galsen la ñuy yóbbu sa leen.
ñëw yëgal leen rap Galsen la ñuy yóbbu
Ki ñuy teree toog ci seesu buur bi nooru yow. Ça c'est du sale ñun jomb nañ di def lu low. Ay xaju garage ngeen du ngeen maatee ngeen i mbow. Saaga seen ndey te ñoo tey neel sa waa koñ ne ñoo ngi ñëw.
yaa borom natt bi daw nag natt bi maa ne ko daw
natt bi mënul dem nañ ko wëri waay nañ ko wëri nañ ko wëri xanaa mooy rappeur yu xamul dara yooyu noonu
daw dem fan maa ne ko daw borom natt bi daw nag natt bi maa ne ko eh.
mënul demee noonu de.